Ñoom la ñuy waxee ay lanceur d'alerte. Balaa ñuy àgg ci loolu, est-ce que lanceur d'alerte aussi du jot ñu xam ñi nga xamante ni wala ni ñu ko war a procéder ba pare?
Xam nga, lanceur d'alerte, Khalifa, jàpp naa ni warut a nekk benn métier sax bu ñuy beral ma Samba wala ma Demba. Média bi dong doy na ci lanceur d'alerte. Média bi dong doy na ci ak renseignement yi nekk ci Sénégal. Parce que am na ñoo xam ne toujours dañu mus di dénoncer lu jaaduwul, dañu mus di dénoncer nangu suufu jàmbur, dañu mus di dénoncer jaay doole. Gis nga li ñu war a jubbanti ci côté boobu, Khalifa. Am na ay nit yoo xam ne dee nañu 10 at, kenn miraasu leen, ndax kenn ca famille ba kuy jaay askan wa doole. Am na ay nit yoo xam ne dee nañu ay at, yeneen i borom barke teg loxo ci seeni ay alal, njaboot gi ñu bàyyi mujj nekk ay orphelins purs et durs yoo xam ni bénéficié wuñu ci dara. Loolu benn exemple la bu sociétal bu ñuy dund, boo xam ni journaliste bi dem di couvrir événement yu mel noonu, pratiquement lanceur d'alerte la. Ci jamono nguuru Ablaye Wade, gis nañu fii borom kër bu faatu, kenn ca famille ba ginnaaw leen jël kayitu kër ga jaay ko keneen, keneen ka mu koy jaay ñëw jaay famille ba doole, génne leen, am kenn ku riposté du génn ba dee ci loxoy police yi. Kaolack la woon. Te phénomène yooyu mu ngi am ba léegi. Gis nañu fi ay doom yi am ak seen papa problème, di xëccoog seen papa ji dund seeni bien wu papa. Te xanaa nag loo bëgg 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 doon itam, mënoo jël alalu papa fii mu ngi dund. Ndax kuy dund ko yaa moom sa alal.
Ah, dëgg dëgg.
Yooyu yëpp ay lanceur d'alerte dañu koy wax ci média yi. Nguur gi mën cee jubbanti. Ñaata yoon la ay nit jël avocat, avocat di leen défendre ci seen wàllu héritage, dem ba yàgg avocat bi jox leen ay miettes, nekkete am nañu compromis ak ñi am alal, ñu jël kër ga jaay ko, ki waroon a doon du mujj fenn. Loolu ci injustice la bokk. Yooyu yëpp bu ñu ko dénoncé ci médias yi, dafay nekk lanceur d'alerte, parce que yooyu moo lay permettre nga remonter ko pour xam ñen ñoo am suuf su légalul, ñen ñoo tabax immeuble yu légalul, ñen ñooy trafiquer drogue. Yoo xam nga ni quantité bi ñu nangu démb bi ñu jàpp ci drogue, ñaata milliards la ñu wax, ñaata milliards?
Bari na.
Ki ko dénoncé ba tax way takk der yi ñaaw ci njort, kooku lanceur d'alerte la.
Bien sûr.
Mais ñooñu ñëpp bu ñu leen utalee benn étiquette bu ñu leen xàmmee.
Surtout.
Ñu ni Khalifa Fall métier lanceur d'alerte la. Dañu koy rey de.
Ah bon?
Yéen ñëpp xam ngeen ni indicateur bu ñu ko xamee ci diiwaan, du gudd fan.
Ouais, suñ ko soupçonné sax problème la.
Bu ñu ko soupçonné sax du gudd fan, problème la. Moo tax ma ni il faut ñu comprendre façon bi président waxee lanceur d'alerte. Ça ne veut pas dire que nit ku dem ci kër Mansour Diop filmer ko ni Mansour Diop. Xam nga dafa am ay médias, dafa am ay médias yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne ñoom dañu naan diw métier bii muy def, nu mu def ba am lii. Dégg naa ko wax ni Jomaay nu mu mën a amee 3 hectares. Khalifa, ma ni tout dépend ci nit ki moom ki mu doon. Maa yow dañuy bokk benn boîte de liggéey, ngay fayee ko 150 000, may fayee ko 150 000. Yow sa 150 000 doyu la, man sama 150 000 un an ma jënd ci benn terrain parce que xam naa fi ma jëm. Yow sa 150 000 doyu la pendant 3 at, say charge gën a yokku. Man sama 150 000 permettre na ma ma leb ci banque bi jënd oto. Et pourtant ñoo toll même statut. Am na yoo xam ni mënoo ko définir ci nit ki, c'est-à-dire que Yàlla bu namee ci nit ki mu nekk ëllëg dirigeant, lu gàtt gàtt dina ko teral ci wàllu teraanga boo xam di nga xam ni kii yoon bi mu jaaroon mooy dafa war a nekk ëllëg kilifa. Am na média yoo xam dañuy yàq loolu, di xëpp suuf. Kooku duñ ko boole ci lanceur d'alerte, manipulateur la ñu koy wax. Mais am na média yi dund benn honnêteté boo xamante ni bii da ngay xam ne ñi ay lanceur d'alerte lañ. Di wax fu dox, di wax fu doxul, di wax ñi def spéculation, di wax ñi sonal askan wi, di wax autoroute boo xam ne normalul, di wax ay accident yoo xam ne normalul, di feeñal indiscipline yoo xam ne mooy am ci kaw tali bi, di feeñal ñi rawale sàcc yi, et cetera, et cetera. Comme par exemple li am barki dem côté Saloum, ñetti waxambaane yor seen jaasi ñëw ci toolu benn nit, Daggat soble si, dagg raakool yi sànni ci ay investissement wu ay millions. Loolu état bi bu ko yëgee, automatiquement, comme sous-préfet ni mu def, déplacé wu dem fa. Loolu acte bi ci boppam lanceur d'alerte la. Donc il faut ñu comprendre ko ci façon boo xamante ni bii dafa souple, comme ni ko président waxee. Mais on ne peut pas créer ci biir réew mi benn corps boo xam ne dañuy wax ne ñii ay lanceurs d'alerte lañ pour dénoncer certaines choses. Moi je pense xëy na loolu njuumte la. L'essentiel mooy OFNAC am na beneen méthode bu muy xeexee wàllu corruption, te moom xam na ko, parce que bu la waxee li muy jot ci ay lettres yu koy clamé, kenn xamul lu mu toll. Bu la waxee li muy jot ci ay information ci médias yi, ci ay maires yuy jaay doole, ay sous-préfets yuy jaay doole, loolu doy na ko comme jumtukaay. Boo xoolee rapport OFNAC yi mujj yi, am na koo xam ni dafa clamé ci OFNAC seen directeur école bi nga xam ne ci inscription yi xale yi di inscrire ci école bi la jël def ko xaalisu boppam, di ko utiliser ni mu ko neexee. Ci defe naa xawma Médina la, xawma Gueule Tapée. Benn citoyen bu am solo bu jàmbaar moo bind benn plainte, ñëw indi ko OFNAC. OFNAC def ci ay enquête, xam ni citoyen bi li mu wax dëgg la. Donc OFNAC dafa gën a yaatal liggéeyam pour wax sénégalais bi ni ko yow, saa boo gisee kuy def naka sulul noonu, am nga droit bind benn plainte, boo ñëwee nga déposer ko OFNAC te daañu ko càmbar. Loolu benn la. Beneen bi ci des, ñoom gisoon nañu yu amoon ci nguuru Macky Sall. Est-ce que mu ngi am ba léegi? Parce que corruption dafa bari ay façon. Je donne un exemple. Yow Khalifa, da nga dem mairie bi jox la 10 hectares suuf ngay bay. Man ma ñëw ni leew fee, yow fi ngay bay, man joxoon nañu ma ko, dama ko bëgg a def ay kër. Alors yow, man bi ma ñëwee, këyit bi ma indi ak këyit bi nga yor yow du ñu benn. Ci biir këyit yooyu ñu ni këyit bi ma yor sax man du commune bi nga xam ni moo la jox yow suuf. Ñu dem ci eaux et forêt, ñu dem ci urbanisme, ñu xam ni yow commune bi la jox suuf, commune boobu moom suuf si mu la jox. Man ma aw ci pouvoir central, ñu boole ma ak ay gendarme yu nekk DSCOS, mu ñëw yàq sa tool. C'est de la corruption, parce que maire moom moo war a jëkk a taxaw opposé wu jàkkaarloog waa DSCOS, xamal leen ni fii sama suuf commune la. Dem ba yegg ci dem ci ministère bi nga xam ni moo la signal xëy na, wala même bu fekkee titre foncier nga am. Nga ne président li mu def du yoon, parce que fii mënoo fi joxe titre foncier ci commune sàngam, alors fii sama commune la bokk. Li tax ma jël exemple boobu mooy li am ci QVS Sénégal. Benn tool boo xam ni benn nit moo ñëw dafay tabax ay logement, nit ki indi benn titre foncier bu bokk ci commune sàngam. Suuf soosu bokk ci beneen commune, mu ñëw ànd ak ay waa DSCOS yàq fa lu tolloog 40 hectares yoo xam ne dañu bayoon soble si ba mu ñor pratiquement. Yàq fa benn investissement bu ay centaines de millions la.
Ci lu jaarul ci yoon.
Créer fa ay chômeurs ci benn titre foncier boo xam ne nee nañu Macky Sall moo ko signé woon. Mais génneel corruption ci biir. Lan mooy intervention wu OFNAC? C'est-à-dire que OFNAC dafa war def de telle sorte que ñëpp comprendre rôle OFNAC. Ki nekk Fongolimbi, ki nekk Kër Songo, ki nekk Sëgi Bandanko comprendre rôle bi nga xam ni moom la OFNAC di jouer ci wàllu corruption. Mais corruption directe bi am nii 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 nii, mais loolu ku nekk mën na koo xeex. Muy bul jël te buñ la proposer lu jaaduwul, dénoncer ko et c'est tout. Bu boobaa kenn yow mi nga xam ne da nga bañ corruption, mais déjà yow lanceur d'alerte nga. Mais c'est tout. Mais xam nga, bu fekkee dañuy wax ni OFNAC day xeex corruption, te ci biir nomination OFNAC am nomination de corruption, ça pose problème. Xam nga la mooy nomination corruption? Khalifa Fall sànnikatu xeer la. Ma bëgg a tëj gémmañu Khalifa Fall, ma xam ne spécialiste am mooy communication, ma jox ko responsabilité communication pour tëj gémmañam, c'est de la corruption.
Noppi loo ko.
Et il y a des nominations yu mel noonu sa waay. Caaxaan baaxul.
Voilà, ki nga xam ne baaxul. Tey El Hadj Mansour, ndax tey xeex fii li nga xam ne moo di corruption dina yomb, comme que dafa dem ba ànd ak suñu nature, pour ñoom suñu corrompre rek ñun mënuñoo dund fi?
Non, corruption mënut a ànd ak nature, Aminata.
Mais ñun dañoo dem ba boole ko
nature nit ki. Non, dafa ànd ak suñu ay pratiques. Ci certaines personnes yu accepté pratique corruption. Mais corruption mënut a nekk nature nit ki. Tabbo arab dafa wax ni, Sidna dafa wax ni tabbo axwa min tatabbu'i.
Gis nga nit ki ni mu judduwaale, li ñu def ci moom wàllu ko muy jikko, lu mu am am doole ci moom, ni mu judduwaale moom moo ëpp doole. Waxin la, corruption mënut a nekk nature bu normal ci nit. Lu ñuy transformer ci nit ki la par rapport ak pratique bi li mu koy pratiquer, dem ba bëri, mu mujj ko maîtriser. Mais corruption mënut a nekk lu naturel ci nit ki, parce que normalul, parce que loo xam ni ki koy def daf koy nëbb, ki mu koy defal da koy nëbb, normalul.
Te ñun amuñu culture dénonciation.
Bien sûr, bien sûr. Résultat ñiy def enquête ak ñiy jàpp, bu ñuy am résultat bi ñuy am tey, parce que dafa am ñuy dénoncer. Mais ci biir ñiy dénoncer, dafa am itam lu ñu leen jagleel ci garde secret kiy dénoncer. Par exemple, yow taskatu xibaar bi, li ngay am ci information, mais demoo fa, mais ki lay jox information bi mooy sa source. Mais da nga koy protéger ba ci devant la loi, yoon daf la ni nëbbal yow sa ay source. De même que la loi, bu amee information bu exécuter une chose ci kaw Aminata, mais moom itam dafay protéger boppam, dafay protéger waale fi mu jëlee source bi tax mu jàpp Aminata. Ci suñu jàmbaar yi nekk ci kaw tali bi di jàpp drogue yi ak faux billets yi, mais mënuñu koo xam, luxu suñu ñinguwuñu, mais parce que am na fu ñuy amee information ci fi oto bi bàyyeekoo ak fi mu dëgmal, ba nga xam ne souvent bu ñu lay jàpp dañuy ñëw jubal xocc fi ngay jàppee, fi li ñuy jàpp ci yow fi mu nekk. Dañuy ñëw jubal foofu, parce que am na ku leen di jox information. Mais kooku da nga koy protéger, kooku da nga koy nëbb. Donc loolu Sénégal def na ci déjà ay jéego yu ama am solo. Mais boo gisee li tax président wax loolu, dafa boole ñaar yoo xamante ni bii xëy na dañ ko comprendre, bu nekk dañ ko bëgg a jox cëru boppam, te xëy na ñoom ñaar foog ñu ànd parce que ay jumelles lañ. Muy prête-nom. Il faut ñu taxaw xeex ñi am am bu lewul awale ko ci prête-nom. Ba noppi itam protéger ñi nga xam ni ay lanceur d'alerte lañu, waxul ay dénonciateur de. Ay lanceur d'alerte.
Surtout.
Ay lanceur d'alerte.
Bokk na ci kàddu président yu njëkk.
Yu njëkk ak prête-nom. Parce que am na am-am boo xam ne tey boo ko gisee ci man, li ma laaj fan laa ko jëlee.
Bien sûr.
Mais bokkul aussi nag maa ngi yow ñu tolloo am-am, mu ëpp la ci wàllu bien, nga ni fan laa mën a jëlee lii, parce que bokkuñu xalaat, bokkuñu prospection, bokkuñu ni ñuy planifier.
Objectif yi bokkul.
C'est ça, objectif yi bokkul. Donc mënuñu bokk li ñuy am ci wàllu liggéey. Mais teewul nag président li mu wax mooy ñu protéger lanceur d'alerte, mais fokk lanceur d'alerte xam nañ mooy mission am, te ñu bañ leen a génne mu doon benn corps boo xam dañuy exposer ñi nekk ci biir. Mais pratiquement Sénégal boo xoolee ñëpp ay lanceur d'alerte lañ, parce que ku gis loo xam ne normal lu da nga koy dénoncer.
Voilà, c'est important ñu wax ci beneen aspect. Ku ne xam na ni jamono ji moment wu nawet lañu daal di toll, te lu ci ëpp déjà dafay am ay jafe-jafe yoo xam ne day am ci diggante.